Salaamaaleykum, salaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum partout dans le monde. Di leen béggee, di leen safoo, di ñaan toujours jàmm ci dëkk bi, di ñaan toujours jàmm ci dëkk bi. Xale yi, daloowaat leen seen xel, xam ni lépp ñun ñoo ko moom. Waaw, le seul intéressé, c'est le président de la République. Yéen, chaque fois ngeen gis toujours may wax ci président, chaque jour may wax ci président. Dinañ ni foofu laa féete, d'accord, parce que foofu laa féete, mais dafa am loo xam ni mi ngi raam jëm ci ñag bi, te président kenn génnul ku bokk ci moom wax ko dëgg. Ñun ñoo ko war a mën a wax dëgg, ñun porteur de voix yi nga xamante ni moom mooy ndeyu mbili gi, moo jiite nation bi, mooy suñu président de la République. Xale kilifa diine yi, bu ñu waxee déjà, sëñ Mountakha bi mu waxee rek la waroon arrêté lépp. Bu ni woon carte téléphone am, ñu arrêté lépp, mais toujours mi ngi dem jusqu'au bout, te loolu baaxul ci moom, baaxul ci entourage am boobu nga xam ni duñu kenn génnu ci wax ko dëgg. Entourage bi ñu ngi naan wuy sama ndey fu ñu jëm. Balaa wuy sama ndey fi ngeen jëm ngeen koy wax, dafa war a fekk toujours conseil des ministres, luy yoon ngeen wax ko, lu dul yoon ngeen wax ko, parce que moom loolu la soxla. Moo tax mu teg ay conseil am ci wetam, mais conseil am yi buñ ko mënul wax dara, alors que ñun ñi duñu ay conseil am ñooy génn wax ko dara. Arrêté, arrêté na lépp, arrêté. Gouvernement bi nañu arrêté. Président de la République, jëlal say matuwaay. Sortie boobu ministre de l'Intérieur def, yow mi yaa ko waroon def, yaa waroon génne def sortie bi. Mais génn night time di doxantu di xool lii xew ci dëkk bi yépp, xam nga ko, tu es très informé, lépp xam nga ko, dara umpul la Sénégal. Donc live bi mooy président, xoolaatal fi ngay teg sa tànk. Di nga ko redressé, d'accord, mais mere nañ la trop. Gars yi mere nañ la, kenn kontaanul ci yow, kenn, kenn, kenn. Laal nga un, laal nga deux, laal nga trois. Am na ñoo xam ni laal laalaake lañ, doo leen laal, ku leen laal gis ko. Waaw, lii xeeñ nag vraiment bu fi baxee ba ñor fi at, waxuma la Sénégal sax, mais àdduna ci boppam ñoo ñuy ŋàbb. Te Sénégal toujours ñu naan dëkku démocratie la, c'est la démocratie. Waaw, mais kenn gisu fi démocratie, par farloo moo fi am, far farloo moo fi am. Yee may jéggalu ñëpp nag, di ñaan, di ñaanal toujours sëñ Muntaxa mu yàgg fi loolu te wér, sëriñ Lay Maxtaar Lay Alassane ba ala sëñ Ablaye Thiaw Lay, di ñaanal Boukounta Ndiassane, di ñaanal sëñ Mbaye Sy Mansour, di ñaanal kilifa diina yëpp, ñaseen Baye Ñas, di ñaanal Chérif Ñas, ñoom ñëpp maa ngi leen di ñaanal. Man sama xol dafa fees, gàcce laa am, rus laa def, parce que Sénégal mérité wul lii. Voilà, président, génnal nga def sortie, wax ak say population, loolu mooy dëgg. Voilà, waroo toog foofu ci palais ba rek di toog ay night time di génn di xool lu xew ci dëkk bi. Xam nga lépp lu xew ci dëkk bi. Voilà, merci gars yi, maa ngi jégalu ñëpp, di ñaanal ñëpp toujours jàmm. Wasalaam.